وجنة لسالك مريد وجنة عن هالك مريد.
Bokk jullit yi ak bokki taalibe yi, ajjuma 14 ci weeru gàmmu, yemook le 18 octobre, bu 21 heures jotee, dinañ amal plateau spécial ca résidence Cheikhul Khadim ci Touba Mosquée. Sëñ Ibrahima Gueye Lamp Fall télévision du ko ànd ak sëñ Mouhamadou Lamine Diouf Al Mouridiyyah TV. Ñu di ci dalal nag waa Junnatun Liman Nazamo, di kuréel gi sëriñ Muntaxa Mbàkke dénk lépp lu jëm ci mbind mi ci Touba. Ñu di ko amal ci teewaayu sëñ Abdou Lahad Ka, le maire de Touba, ak sëriñ Abdou Lahad Mbàkke mu sëriñ Habibou, adjoint responsable moral Touba ca kanam, ak sëriñ Youssoufa Diop, responsable moral daara Hizbut Tarqiyyah. Ñu bëgg ku nekk ci biir réew mi ak bitim réew nga bàyyi ci xel. Ajjuma lay doon bu 21 heures jotee, maanaam 21 waxtu ci guddi jàpp 23 heures, ci Lamp Fall télévision ak Al Mouridiyyah. Na fas ko yéen a ànd ak mbooleem média yi nekk ci yoonu murit, di télévision mbaa ngay rajo mbaa ngay site internet yépp, ngir dugg ci plateau spécial bi en direct ci biir réew mi ak bitim réew. Mën nga na woo ci 00 221 77 421 54 54. Bu ko kenn wuutee, na ko ñëpp bàyyi xel.
وجنة لسالك مريد وجنة عن هالك مريد.